ECS International, ay jàngale ak i tàggatu ci bitim réew. Yéen ñi élève de terminale, bachelier wala sax étudiant, gaaw leen gaaw jot seen admission ci université française yu gën a mag.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, di leen siyaar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay kull kuma, di nuyu waa Lutte Sénégal TV. Ñu ñëw ñëwaat fii dóor dóoraat, seet si benn champion ku mel ni Boy Faye. Boy Faye, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, waa Lutte Sénégal TV. Waaw, di kontaan ci yéen, di wax ne wax dëgg fa Yàlla yokkute làmb ngeen, parce que lii day dundal làmb, day tax mbëru làmb yi nga xam ne bëgg nañ am lu ñu wax ci làmb te amuñ fu ñu woon jaar, maanaam jaar fii da koy gën a yombal. Ndax yaakaar naa instant bi àdduna yëpp a koy suivre quoi. Di wax ñu abonné gul na ñëpp dem abonné ji, surtout waa fans club Boy Faye bi nga xamante ne ñooy 100% Boy Faye bi xaarib ne ci bopp bi quoi.
Dëgg la Boy Faye, su loolu jàllee ñu lay nuyu, di la jox sa wàcc waay, di la laaj ni da ngaa nekkoon écurie Bathie Seras, di nuyu au passage Aliou Ba suma copain, di la laaj ndax ba nga ñëwee Dóor Dóoraat li nga fi doon séntu ndax gis nga ko ci am déet, suñ première question.
Waaw, sant Yàlla bu baax, parce que man foofu mën naa ne fa laa lukkee ko, fa laa juddoo ci làmb, yaroo fa ci làmb. Li ne ci man yëpp Bathie Seras moo ko def ci man ak Aliou Ba. Awma seen fay, di leen nuyu bu baax a baax. Waaw, li ñu doon xaar gis nañ ko tamit. Waaw, parce que foofu du lenn moo ma fa jëlee, lenn la mooy famille bi moo nekk fii léegi, fii gën a jege. Bon, ñoom ñi samay kilifa foofu ñu xool ni fii moo gën a jege. Ñu ne ma bon, après mun nga dem nekk dóor dóoraat foofu quoi, comme moo la gën a jege ak yu demee noonu daal.
Dëgg la. Su loolu jàllee, comme que ñëpp xam nañ ci lutte simple bi, lutte traditionnelle bi, nga nekk si poids lourd bi, nekk seen capitaine, ñu lay laaj sa carrière làmb ci kanam, yan projet nga ci teg ak fan nga teg sa bët lan, ak di la laaj tamit lan moo la tere am combat si bëri dóor bi.
Ah waaw, làmb moom ku ne xam na ni muy doxee léegi, parce que buñ ko tegee ci yoon, am naa yaakaar ne ñu mel ni ñun waruñu gëj a bëri ci làmb. Mais làmb ji dafa am lobby, am groupe boo xam ne ñooy bëri ci seen biir. Làmb ji tourné ci seen i biir. Ñoom ak promoteur yi leen di tëgg seen biir ñooy waxtaan seen biir bu am seen i groupe bi bopp. Maanaam ñun ñi nga xam mbëru làmb yi dañ leen éloigné, dañ leen teg ci benn ruq, bàyyi leen foofu noonu. Te yaakaar naa ne làmb boo koy dunga da ngay décentraliser lépp. Muy mbëru simple bi, muy mbëru dóor bi, muy mbër bu munti doon. Parce que ñun ay ndaw lañ. Làmb lañ yaakaar, ci làmb lañu nekk di jëflante. Kon lépp dañ ko war a teg ci yoon. Ñi nga xamante ne ñoo war a ñëw ñu bëri, ñu ñëw ñu bëri. Bàyyi teggi bu bari bi. Bàyyi daw bu bari, parce que ay ndaw lañ. Temps bi xaaruñu.
Dëgg la.
Te bon, yaakaar naa ne bu dee loolu la yomb ngay wut, mën ngaa génn làmb defi leneen quoi. Loolu la.
Kon sama dégg-dégg soo ko laajee day mel ni kon làmb ko ci amul bàjjan bokkoo ci.
Waaw, loolu la rek mooy waxoon naa ko ci benn site jamono yee ci ginnaaw, ku ma am ndey, ku ma amul ndey la. Parce que làmb ji yaakaar naa bu fekkee ne maanaam ay preuve ay tax nit di bëre, ñun danoo war a bëre. Waaw, parce que ñun ñii di wax ak yow nii, champion lañ boo xamante ne def nañ the francophonie, def nañ Jeux africains, biñ fa jógee def nañ CEDEAO, def nañ champion Sénégal muy chef de l'État. Kon roi des arènes la ñuy wax ne moom la ñu amagul. Kon ñun bu fekkee yow da ngay ut palmarès, mbaa nga bëgg a bëre, boo fi teggee Boy Faye da ngaa daw.
Dëgg la.
Mais tegoo ko ci yoon.
Non, man foofu tam ma lay laaj foofu lan moo xew ba adversaire di la teggi combat yi ñuy jox mbër yi daanu, ñu leen jox ay combat di teggi Boy Faye tamit. Ma lay laaj loolu man moo ko waral, wala sa ménagère moo desee mën a xam yoon bi muy jaar, wala déet, wala adversaire ñoo delloo avance?
Non, ménagère mi ngi def li mu war a def. Saliou Ba maa ngi koy nuyu au passage, mi ngi def li mu war a def. Bon, gars yi li ñu war a def yëpp ñu ngi koy def. Mais lamb ji man dama jàpp ne entre ci mbër yi la ak promoteurs yi. Yenn mbër yi ñooy moytu. Su nga dégg mbër bu ne maa la raw, maa la lii, maa la laa. Man 11 combat laa def. Ñàkk naa ci ñetti lamb. 11 combat laa def. Kon tey jii ku bëriwul ak man da ngaa ragal rek. Mais boo ko tegee ci yoon nag carrément, gisuma loo ma war a doyee te ñu ma daan àdduna xam nañ leen.
Dëgg la. 11 combat normalement ku ko def ci lamb ji nii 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 am sa 3 défaites, kon normalement soo bëriwul, promoteurs yi sax ñoom ci joon war nañ la mën a ñëw gestu wax Boy Faye champion d'Afrique, nekk capitaine équipe nationale. Combat yi ñuy gars yi di jox nii, di jox ay revanche revanche, nañ ko may sens. Promoteur yéen laay waxal, maa leen di woo di leen wax ngeen ñëw jël si Boy Faye, may ko sens. Nekku sax sens, mérite la, ndax gars yi nga xam dañuy daanu di bëri di bëriwaat seen biir ñu koy tourné. Nañ ko lamb ji nañ koy xoolaat bu baax, seggaat ko. Ñi war a bëri nañu bëri seen biir te moytu moytonte bi. Li ko gars yi di waxee rek à chaque fois, da ngay seet si mbër mu ne la jox ma diw, jox ma diw, wala su ma indilee avance ma jël ko. Su ñëwee ba ci ruq ba, soo toogee ci ruq ba, say mbokk ne la avance bu ko jël, waxu caméra rek. Mbëri nañu bàyyi loolu. Du fekkee ñemewuñu, nañ ñëw di macc ay crème, toog ci kaw di sol seen jeesneer tey wàcc ci biir, xam nga, toog si kaw di supporter. Ku mu nekk mbër nag, wàcc leen ngeen ñëw jël si Boy Faye. Mbër yëpp nag laay wax, bàyyiwuma kenn de. Ab journaliste mooy wax nag, nekk lu lenn waxu journaliste la, ndax koo xam ne nekk na si capitaine équipe nationale, dem drapeau chef de l'État, dem championnat fee nu mu tuddati sax?
Jeux francophonie.
Jeux francophonie. Gars yi nañu bàyyi ñuy wax.
Maanaam ñoom ci leen neex la ñu nekk rek. Ndax ci leen neex lañ nekk mooy làmb ji.
Fallait que ñu seggaat ko, parce que booy xool, dañ naan la toujours mbëru simple bi, dañ lay wax ne la yow sa carrière bu simple jeexee day yàqu. Parce que après yow bu dee bëre dóor, yow doo bëre dóor. Boo ci bëree benn combat, ñaari combat, am loo wone, ci lañ lay gën a daw ka sax boo daanoo. Léegi li ci nekk ba nekk ci mooy nañ ñëw ñu jëlante ñu bëre, parce que man am naa yaakaar ne li ma dugal ci làmb bëre simple bii nii, bëre dóor la ma ñu bëri gënoon a xamee. Lenn moo ko waral moom mooy dama ne boo xasee ba ne mbëru làmb nga, waratoo am looy moytu, da nga war a takk sa sër nga bëre ji. Parce que li ci nekk mooy faaw nga am compétition. Ñàkk compétition baaxul ci mbëru làmb. Boo takkul sër, nekkoo mbëru làmb. Yaa gaa yi nii ci benn yaa ma gën a xam. Mais waaw, li ci nekk leen moom mooy instant bi gars yi nañ ñëw ñu bëre. Man instant bi moytuwuma kenn, moytuwuma kenn ci làmb. Mais kun seet ñoo xam ne jaadu na, da ngay ñëw, soo ñëwee ñu sëgg man ak yow bëre. Man awma problème boobu noonu, awma problème wàllu kaseeg wàllu mbër bi, wàllu mbër bi. Man dama lay wax sax lu may wax.
Yow foofu lañ lay bàyyee, xam nga, di la wax nga tàggatoo ba beneen jamono.
Waaw.
En même temps sax boobu fi koy dañ leen di masaw, di leen jaale seen mbokk bi wàññeeku jamono yu passé, muy Moussa Balla Gaye.
Waaw, Moussa moom suñu waay la woon.
Masaw, di leen ko masaw, di leen ko jaale, di jaale sax ñun ak lu làmb lu ñu bokk.
Bilaay.
Waaw, ba léegi Moussa tamit xol yi moo ngi ci xelu nit ñi, moo ngi ci xolu nit ñi.
Billaahi.
Waaw, saa su ne suñu jullee ñoo ngi koy ñaanal. Ay mbokkam nañu xam ne ñu jàppe woon démb, chaque jour ñun ñu seq nag moom en dehors làmb, même ba ci biir làmb, ba bu Yàlla def fi ñu nekk nii tamit di ci yëngu, nga xam ne chaque jour saa yu ñu jullee ñoo ngi koy ñaanal, di ko ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Ak benn wax di ndijaay ji seede woon rek ba ñuy dem si sarax si, nee na képp ku koy ñaanal ku ne na nga wax kii ak a gëmoon Cheikh Ibra Fall. Moom nee na loolu rek la bëgg te saa su ne ñoo ngi ko koy waxal. Comme que loolu la bëggoon nag, Yàlla ko Cheikh Ibra Fall teeru, teeral ko, xare ko àjjana fii daw si.
Waaw, Moussa suñu waay la woon. Moussa moom ñu ci bëree bëri ku ne mën nga ko jaale sa bopp, mais Moussa dafa sori woon ci ñun vraiment, wax dëgg fa Yàlla. Ñu ngi koy jaal mbokkam yëpp, di ko jaal ñëpp. Waaw, di sant suma staff bi yëpp, waa 100% Boy Faye, Khadim Moustapha suma mag, Ibrahima Niang suma mag, Babacar Sall Ngaari, gars yi ne suma ginnaaw yëpp di bëggee Boy Faye, maa ngi leen di kontaan ñoom, waa Mben Goor, Abou Kama, Mor Kama, Abou seen mag, di bëggee ñëpp, waa Saloum Kër Mbango, waa Dandoxul Oustaz, gars yi maa ngi bëggee waa Saloum gépp gépp ak waa Casamance gépp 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 ak waa Gambi. Waaw, waa parcelle gi ma nekk 1 ba 26 bi, surtout waa unité 4 bi. Chaque jour Boy Faye combat bi fu mu toll, fu mu toll, fu mu toll, di wax gars yi nañ ñëw jël ñu, ndax gars yi dañ namu làmb. Waa ginnaaw raay aw ma seen fay, maa ngi leen wax naan leen làmb ji léegi mu taxaw pax naa ji poste caaro yi, gars yi yëpp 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 yëpp, Lamine Gueye, Ousmane Ndiaye, parce que gars yëpp daal maa ngi leen di bégee daal, di wax ñëpp nañ ma ñaanal bu baax a baax a baax, di kontaan ci site bi bu baax a baax, di wax gars yëpp nañ dem abonné ji nag, waaw.
Xoolal ma yii carreau faïence yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn. Ay carreau yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni carreau du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen carreau du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay carreau yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay carreau yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de l'excellence.